Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyil muntaqa al musalli, salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man wala. Mbokk yi, ak fu ngeen mën a ne ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, rawatina ñi ñuy topp ci sunu chaîne bi di Jibril TV. Ñu amoon tey yéene wax sunu xalaat ci yenn ci yu xew ci réew mi, am ci yu mat a seetlu lool te mat a jàngat, di ay points yoo xam ni am naa ci xalaat en tant que citoyen, en tant que borom xam-xam dëkk ci réew mi. Bokk na ci point yooyu, point bi njëkk bi nga xam ni am naa ci seetlu lool te am ci naqari, mooy dongay daara yi nga xam ni seetlu na ni fan yi dañuy ramasse ñenn ci ñoom ci mbedd yi, di leen yóbbu ci ay centre yu demee noonu. Te ñoom day ay citoyen lañu, seeni waajur tànn leen a jàngalu alxuraan. Am ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne seeni waajur daa am kàttanu mën leen yóbbu ci daara di leen fayal, muy ay daara privé. Ñenn ñi seen waajur bëgguñu jàng alxuraan te amut kàttanu mën leen a fayal, mu yóbbu leen ci daara. Sëriñ boobaat di leen génn loo yenn waxtu yu néew ngir yalwaan, ngir ñu mën a am luñ sukkandikoo bu mën a jàng. Ñooñu jàpp naa di leen ramas, jàpp maa ne man amul benn relation ak corona bi di mbas mi. Xëy na leneen na ci ginnaaw lu mu xamul lu mu mën a doon, waaye jàppoon naa fexe woon noonu organiser, fexe leen a teete, fexe leen a jàppale ba ñu yëg ni ñoom ci réew mi lañ dëkk, mën a jàng. Loolu moo gënoon rafet di leen yóbbu ci ay centre ak yu mel noonu, ndax seen waajur moo am tànnu jàngal leen alquran, te gis nañ ni ñi jàng alquran ci réew mi te mokkal ko te amub yar, néew na jëye yu am ci réew mi yoo xam ñoo koy def. Kon maa ngi ñaan état bi loolu mu organiser waat ko te xoolaat ko te settantal ko bu baax a baax. Su fekkee dañoo am yéene daara alxuraan yi bañ a amati wala boog daara privé dong amit, nu xam ko. Loolu daal métti métti nañ ko noonu lool lool lool, te ñu ngi ñaan état bi mu jóg ci ngën gaa rafet. Bokk na ci tamit jamono yi dégg nañ ci benn policier boo xam ni dañ ko raje woon, maanaam dañ ko dàq ci fonction ngir ni dafa am benn kilifa gum doon nuyu, sukk ci kanamam sujjóot. Sujjóot lañ koy wax ñoom ñenn ñi, te loolu bu ngeen ko xoolee sax du sujjóot, ndax sujjóot moom ku ne xam na ni ci lislaam na muy amee ay cër yu baree baree koy def. Kon loolu xeeti màggal la, te bari na koo xam ne mi ngi koy sikkal, te bu demee ci réew sàngam dana fa fekk kilifa gum jox cër, dana ko màggal ca ña ñooñu aadawoo màggale seen kilifa. Kon nag loolu yaakaar naa mënoon naa bañ a yegg ci di ko dàq ci fonction am, ndax buñ seetloo koor bi mu bokk wala yu ni mel, am na ci ñuy def ay njubadi yoo xam ne koor ba laaju ko te dàqee su leen ña nga ci nekk di liggéey ba tey. Kon nag xëy na am na ba noppi, waaye ñi seen kàddu jot gën a kawe sama gos nañ ci jooytu te wax ci, ndax état bi def na ko, waaye mën na cee deltu ginnaaw nag, ndax jéggal moom mën naa ne. Alhamdulilah rabbil alamin sax kooku Yàlla defal na ko teraanga ba lu baree bari fekk na ko ci nag. Xëy na moom jubluwoon ko ko dàq, waaye lu baree bari fekk na ko ci, ndax Yàlla yor jaam ni te Yàlla jeexalul dara. Dégg naa ci nag kenn koo xam ne loolu da ko def occasion dar ci kaw ñi ki ko def. Moom sax na mu waxee rek nee na lislaam njëkk a rajo waa ji. Kooku am njàngam des na kon, ndax lim def moom nu ko ci lislaam di rajo xamuñu ko. Gis sa kilifa màggal ko, loolu moom def na, egg na ci sax bay wax ne loolu kam koy defal ak moom tudd sawara. Te ab jullit moom balaa ak jullitee mat, li mu bëggal boppam lay bëggal mbokkum jullitam. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Kon moom bu bëgg li nga bëggal sa bopp moom nga war a bëggal sa mbokkum jullit. Ku ñuy wax Omar Sall di faral di wax, di defi vidéo ci ay chaîne ak ay kii moo koy wax, di dal ci sëriñ seek ñi leen gëm, di rek lu ne mu leen koy wax. Te moom na xam ni mënta wax a wax a wax bañ bàyyi liñ gëm di gëm liñ gëm. Te moom am na lu mu gëm, am na ñu yaakaar, am na ñu muy topp, am na ñu muy diglu ci ñoom. Dañ koy ñaan nanu bax, ndax nun lii nu gëm muy suñu sëriñ si leen sukkal ak raamal, bu doon wax sawara ba àdduna tukkeet du dañuy dool ak ngëm képp, waaye duñ deltu ginnaaw, duñ daw, duñ ndaay. Na gëm lim gëm te banu. Ab jullit nag bu ab xolam rafetee, lam bëggal boppam lay bëggal mbokkum jullitam. Waaye ku def nangam dem sawara, ku def nangam dem sawara te xamut fu mu jëm moom, loolu rafetut te jaaduwul. Te yu mel noonu mën naa taal am réew, ndax pas-pas kenn du tooñ nit. Na gëm lim gëm te bàyyi, ndax ay kilifa diine ñu jox leen war moo jox leen cër, loolu ku amul ku àndul ca loolu da ngaa war a bañ ña ko gëm. Waaye lislaam a ko rajeek lislaam a ko njëkk a condamné bay amu ci benn lu wér loo xam ne wax na ko. Loolu mu wax dara wéru ci. Xadis nee na yonent bi wax ne xadis boo xam ne képp ku sujootal sa mbokkum sa nit ni yow, mais nit ñi murid yeeg ñii sujootal ak ñii màggal seen sëriñ defuñu sujoot. Sujoot gi ci julli lañ koy def. Sa bëti woom ne laal suuf, sa cati baaraam, say loxo, sa jëg, sa bakkan ci suuf, loolu def loolu mooy sujjóot. Kon moom daa war a jàngi lan mooy sujjóot, wala su fekkee moom li muy wax da ko tegul ci xam-xam bu leer, mu wax na ko ba noppi jëfandikoo seeni wax ju yu teeng di nu ko jëme.
Ñun bokkaale wuñ Yàlla, dàquñ ñoo julli, dàquñ ñoo woor, gën ñoo fonk diine, waaye pas-pas bi ñu amee ci suñ kilifa diine yi kenn mënu koo dindi ci ñun. Kon nag su ko soobee mën naa noppi, su ko sogee mën naa ko ne di wax, waaye du ñu delloo ginnaaw mu ko, ndax am na lu mu gëm, am na ñum topp, am na ñum àndal, te ñooñu xam nañ leen, xam seen histoire, xam ñoom lu bare bare. Kon yooyu amul benn njariñ. Bu fekkee daa bëgg ay vie wala mu bëgg yeneen, mën na ko amee ci beneen façon, waaye façon bi moom doxut. Bokk na ci li ma metti lool te xewe ci réew mi mooy fan yi gis nañ ay barab yoo xam dañ fay toj ay kër. Nit ñu am ay parcelles ni ñoo ko moom, dëkk commencé ko tabax, ñenn sax commencé dëkk, ñu jekk-jekk di ko toj. Loolu lu metti metti te lu mettee nga xewoon na fu ñuy wax Gàddaay ci Géejawaay, jamono ay weer ci ginnaaw, ñu coow ci, am ñun ci jàpp, coow leen ni kur, ñu ni dossier ngi, dossier yi mi ngi ci yoon. Ah, ba tey kenn xamu ci dara. May laaj ñin toj seeni kër moom, ñoom dañuy wër di luye ba keroog yoon di àtte wala lan? Te loolu lu mettee metti la. Kon nag état bi, njiitul réew mi ak ñi muy liggéeyee loolu, ngal la loolu nañ ciy bàyyi xel te di ko settantal te di ci gaaw nag ngir ñin toj seeni kër xam fu ñu féete. Amoon na coowul ñoo ko moom moomuñu ko ci fi ñuy wax Tiwaawoon Pël ay jamono ci ginnaaw. Alhamdulilahi rabbil alamin, ka nga xam ne moom moom barab ya ñi tàmbali faa tabax ba coow yi amee lu ëpp 200 parcelles, 200 et quelques ci ay parcelles. Ki nga xam ne moom moom barab ya di borom Sénico, sëñ Dia, moom macha Allah ku Yàlla dimbali la, ndax da leen koo bàyyee ñu continuer wéyal seeni sànce, wéyal seeni barab dëkkuwaay, ginnaaw bañ ko toppee ba mu xam la cay yoon wax. Barki démboo dégg nañ ko ci Thiès, benn waay nee na moom moom parcelles yi war naa toll ci 25 wala 24, ñu toj ko par benn. Boo ko gis sax sa yaram day daw, ma bëx muy daanu. Ñi nga xam dañ leen di génne, génne leen, homme de tenue yi taxaw ñu leen di génne, oto yi ndëraan yi taxaw di toj benn par benn, ñii yanu seeni loxo di yuuxu, ñii di ñu ne seeni borom kër faatu nañu taqale ba am ko, ñii nu nañ def ko ba am ko. Benn waaye taxaw ne maa ko moom. Man de waxuma moomu ko, waaye même bu ko moomee na xam ne suuf si Yàllaa ko moom, te lu fi waay bari li bari da ngay mujj faatu bari ko fa. Bari pexe tànk bu gudd, bari pexe tànk bu gudd ak barke booleeg alal du tee ñu koy la tàgge. Kon war loolu bu ko bàyyi woon xel te ñooñu tabax nañ ca ba noppi, man de waxuma ne moomu ko, waaye mënoon naa dawal yéen man ne dimbali leen, ginnaaw amuñu woon fu ñu dëkk te ñoom fexe nañ bu moom ko, ndax suuf moom kenn du ko fekk fenn rek jekki-jekki jël, am na fooy jaar ba moom. Te moom xanaa déggul woon ne am nañu occupé suufam bañ fa tàmbalee di mool, di fondement, di tabax bay kuule fu mu newoon. Kon est ce que moom bu fekkee moo ko moom it mënoon naa teel a jóg rek bu ko nangu woon ci teel ñu bañ faa finance seen alal, waaye finance seen alal ñenn ñi dem ba dëkk ñu toj ko ci maa ko moom, ñooñu jaaxle amul fu ñu dëkk, am na ñoo xam ne luwee di fay yombu leen. Man yooyu nag ay toj-toj la yoo xam ne day indi xol yu metti ak xol yu ràgg, te xol yooyu ràgg ak xol yu metti yooyu mën naa waral ak fayantu ko, ak fayantu ko baaxut ci am réew. Te barab ba am na ku ko yilif, région boo dem am na ku ko yilif, nga dem ci département am ku ko yilif, nga dem ci arrondissement am ku ko yilif, noonu lay yeggee. Kon nag ñi yilif gox yi nañ toppatoo loolu, nañ toppatoo coow yi am ci suuf yi. Loolu wóorul te baaxul te lu danger la. Nañ ci góorgóorlu ngalla jóg ci wutaat weneen doxalin woon ci mën a doxe, ndax président ak ñi mu àndal lu xew ñoo ngi koy yëg, ndax ñoo ëpp information ci réew mi. Kon loolu ngalla ñu ngi leen koy fàttali, ngalla ñu ngi leen di dagaan ak a ñaan yooyu ñu ciy jël ay matuwaay te ci taxaw ngën gaa rafet. Fi may jeexale mooy mbas mi di corona bi, Yàlla nañu ci Yàlla musal te jeexal ko ci àdduna bi yépp. Metti na niñ koy déggee, bari na fu mu am, coow li bari na ci, waaye état bi moom mi ngi góorgóorlu, waaye na ci gën a góorgóorlu. Askan weet li ñu leen ci wax ci luy tax liñ njort ni buñ ko defee mucc, ñu góorgóorlu ci. Ab jullit nag lu mu mën a def lu ne na ci boole di ñaan tey góorgóorlu. État bi nag ni ñu gëmee ni ay vaccin am na, ay ñàkk yuy jóge réew sàngam dana ñëw, buñ ñu gëmee woon ni kilifa diine yi ne ci réew mi ñaan yi ñuy joxe ak di ko digle mën naa def effet ci jàngoro ji, kon ni ñuy waxee naan ay ñàkk dana am, manoon na ni góorgóorlu ci kilifa gu joxeeti ñaan ni buñ ko defee Yàlla mën noo musal, ñu di ñoome ñu soññee ci nit ñi di ko def, ndax kat Yàllaay musal ku ko neex, te nitu Yàlla kat mën naa am ci cër ci boroomam ba joxe dog nag ñu ñaan ko Yàlla dimbali. Loolu yàgg naa am jamono. Kon nag nañ ci góorgóorlu, nañ ci farlu, te décision yuñ ciy jël nag ngal la nañ ciy séddaale way néew doole yi. Mbas mi metti na de, dëgg la, feebar it neexut, waaye am na mettit yu metti yoo xam ne yu lay teg yoo xam ne daanaka doo wuute ak ku feebar nag. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Tëj nit gi ñu teel a tëdd ak yépp baax na, waaye buñ ko defee ab diir dañoo war a jàngat ba xam lu mu jariñ. Boo tegee benn décision, benn dogal, mu daw ab diir, da ngay xool ba xam lu mu jariñ, nga doog a xool da ngay continuer wala da nga cay génn.
Waaye boo ko jaayee ci maa yor nguur gi ak maa am pouvoir képp, mën ngaa gaañ ay nit, mën nga leen lor. Kon ñi ngi yemale foofu kàddu yi, tënk ko. Loolu ay xalaat la yu ñu amoon ci yenn yu xew rek. Mën naa am balaa yàgg, incha Allah, danañ waxaat yeneen yoo xam ne dana jëm ci yeneen tomb, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.